Ne ndax doo leen fàttaliku si ñi nga xamante ni passé woon nañ lu leen jiitu, min ahli, ci nit yi, ci xeet yi, wal jiiraani, ak dëkkandoor yi. Xam ngeen ne waaleykum salaam sek sek sek. Mu ne fàttaliku leen diir bu yàgg, 50 at ci ginnaaw, borom kër boo fekkoon muy dund, soo demee këram nekkatu fa. Am na beneen borom kër bu tudd nu kooku tuddoon, wala beneen tur bu dul boobu. Ndax doo leen fàttaliku lool ci dëkkandoor yi ak ñu njëkk ñi? Xam ne lu fi bàyyiwul sa maam, bàyyiwul sa sëriñ, bàyyi fu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du la fi bàyyi yow mii. Mu ne hal laa tazakkartum fi tagayyur al umur wal axwaali wal azman? Ndax yéen doomu aadama yi doo leen fàttaliku, dégg nga, si soppeeku mbir yi ak xaal yi ak jamono yi? Xam ngeen ne 2002 bokkul ak 2022, 1900 bokkul ak, dégg nga ne, 1998 bokkul. Ku ci nekk Yàlla am na jamono jum ñu defoon ci jamono boobu ñu doon dund, nekkatuñu fi. Am na ñu mayoon, amuñu woon. Am na ñoo xam ne ñàkkoon nañ, waaye mujj gi am nañ. Ndax doo leen fàttaliku ci loolu, yéen doomu aadama yi? Faqad garra alladina min qablikum kasratu listigaali bil awlaadi wal amwaali. Nee na ñu leen jiitu de, àdduna war na leen woon ci, dégg nga, bëgg alal bu bari, dégg nga, ak doom yu bari. Am na ñoo xam ne yittewuñu woon ci àdduna lu dul dajale alal ju bari, dégg nga, ak doom yu bari. Loolu rek moo doon seen yitte woon ci àdduna. Ndax doo leen fàttaliku ci loolu ci nit ñu njëkk ji? Amalu amalan fa adraktumul ajalu fa suuqu kasal manuun. Nee na ñoom de mébétoon nañ mébét yu bari, waaye nag kenn jotu si seen mébét. Ñoom ñëpp naan nañ kaasu dee. Moom la Sëriñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, radiyallahu anhu. Nee na bu ñu nekk ci bàmmeel, bu ñu dekki woon, nga gis lu yéeme. Ku ci nekk ba muy dee, deewaale woon ak projet. Nit ku nekk ba muy faatu amoon na yéene def dara, te déegi bàyyiwu ko fi, radiyallahu anhu. Mu ne wa kullu man alayha faani. Yàlla moo wax loolu. Bépp bakkan, dégg nga de, bu judd rek dina faatu. Bépp bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Loo fi gis rek dafay jeex. Kan mooy des? Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon jaam bi war na di ut boroomam ba am ko. Su amee Yàlla deewul, dégg nga de, dafay toxu rek, parce que Yàlla moo ne moom moo fiy des. Yàlla nag su amee jaam, jaam su amee Yàlla, dégg nga de, am na lu bari. Soo amee Yàlla am nga lu ne, même loo ñàkk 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 am nga lu ne. Ku amul Yàlla amoo dara, loo mun a am amoo dara. Kon Yàlla rek moo jara ut, ku ko am am nga lu bari. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Mu ne waalamu anna Shaabana qad azallukum bi ayaamihi alkiram. Na ngeen xam ne weer bii di Shaabaan, te mooy baraxlu, mu ne mu ngi commencé tàllal ay, dégg nga, ay kerem. Mu ngi dugg si wala dugg si na sax ci fanam yi nga xamante ni fan yu, dégg nga de, fan yu baax la, yu tedd la moom weer bii. Fa akrimuhu, mu ne na ngeen ko teral. Dina ñëw si kanam si waxtaan bi, ndax Shaabaan dafa wax borom bi ne ko def nga ma si ñaari weer yu màgg, muy ban? Muy buñ génn rajab ak ban weer? Weeru koor buy ñëw. Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu ak jàmm may ñu weeru koor. Mu ne Shaabaan ne Yàlla def nga ma si ñaari weer yooyu. Mu ne ko rajab defal ko ngëneel. Ngëneel bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si lañ ko ëmboon, defal nga ko loolu moom rajab. Ramadan defal nga ko, moom si lañ wàccee woon alquran. Waa man lan la, lan nga ma mooma? Te ñaari diggante ñaari weer yu mag yooyu si laa nekk. Yàlla ne ko defal naa la jàng alquran. Lu ci waaye mun ci jàng alquran ci weer bii bokkul ak beneen weer nga jàng alquran, ndax Yàlla moo ko may mu gratuit, ndax weer yee loolu lañ am, moom amul loolu, ñu may ko loolu, Yàlla may ko subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fa akrimu, na ngeen ko teral moom weer bi, walaw bi sawmi salaasati ayaamin, doonte woor la 3 fan, mu ne na ngeen ko def ndax baax na. Wa anfiqu ala.